Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.
La bëgg noon laaj rek, maanaam si ziar bi.
Ak saam lii wàllu yaram la, lii wàllu ruux la. Ruux gi nag cëru Yàlla la. Looloo tax nit bu faatoo ñu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si Yàlla la ñu bàyyeekoo te moom la ñuy dellu. Ruux googu nag, boo ko nampatalul Yàlla, bu mu yëgaat Yàlla si sa biir jëmm ji, ndax jëmmi doomu aadama nag sirru la. La tax Yàlla ne nit man maa ko def sama représentant si kaw suuf. Loola mbóot la. Mbóot mooma nag, ku la doxalul sayru fillaahi, ku la doxalul secret bi si biir Yàlla ji nga dox ci loola, pour mu wuññil la mbóot mooma dana jafe. Ndax gi nga doom aadama bu dul woon nag ba ñu wuññi secret suñu borom, la tax Yàlla ne moom moo di borom tur yu rafet yi. Gis nga jëmmi doomu aadama dañ koo jël composé ko si 90 turu Yàlla ak juróom-ñeent. Yàlla jël ruuxam, loola tax wa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa. Yàlla ne nag ñu jël suñu ruux nag tàbbal ca nit. Loola tax yonante bi bim ñuy delloo ngir ñu xam Yàlla, te yonante bi mooy royuwaayu jullit ñi. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg royuwaay bu rafet rek, dem leen ngeen roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonante bi ngir mu delloo ñu waat si maqaama bi, péey bi, xadara bi, bim ñuy delloo daf ñoo delloo si suñu bopp. Loola tax mu ne ñu man arafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu. Nit bu xamee boppam rek xam ne Yàlla. Kon nag kan mooy nit? Looloo jaroon a seetlu. Cheikh Moussa mii nag, Yàlla nañu Yàlla suñu borom fayal ñu ko te taas ñu si ay barkeem, oo ñu nag si leer gii nga xam ne nag moo di leer gu Yàlla gi. Yahdillaahu li nuurihi man yashaa. Suñu borom nga xam ne moom mooy gindi ku ko soob si leer gi. Leer googu nag la oote. Looloo tax Sëñ Tuubaa mu baax mi bañ jaami Yàlla yi réer ba, looloo tax mu ne la bul doon koo xam ne da ngay tëba tëb rek dégg na waa ji turam nangam la, tur wa neex na la, wala santam neex na la, wala askanam neex na la. Sëriñ bi nee na lool kenn du ko tànn sëriñ. In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasa xiyaaru salaf fa huwa shariatu nabiyil Mustafa salla musalliman alayhi sul wafa. Kon tey jii képp kuy murit, sa delluwaay, sa marji mooy nga delluwaat li si sëriñ bi bind. Ndax bari na ay nettali yoo xam ne tey boo ko déggee, sëriñ bi nee na nangam, sëriñ bi nee na nii, te ki lay nettali fekkewul sëriñ bi. Kon bu ñu bëggee xam Sëñ Tuubaa mooy kan, dañuy delluwaat si mbindam. Sëriñ bi nag moo ñu wax ne boo dajewul ak ku la yëwanal xam-xamu maarifatu, moo de xam-xamu xam Yàlla, xam nga lu la war. Ñu ne ko Bamba, lan moo ñu war? Mu ne da ngay dem tënku si ki nga xam ne sharia lay dund. Xoolal nag tey jii jamono li ko lëmbe, da ngay gis koo xam ne day na askan sàngama ma neex rek, nga dem jël sa bopp jébbal ko. Sharia li ci waroon du daf la jàngal, du daf la xamal. Mën naa am benn yoon lay gisanteeg yow si at mi, góorgóorlu si taalibe, loolu doyul. Te boo delloo si kiy def loolu, moo xam si askanu Mbàkke la bokk, moo xam si askanu Si la bokk, moo xam si askanu Ñas la bokk, ku ko cay mën a def wàccu na yoonu maamam. Looloo tax mu nañu woon na ngeen tànn, na ngeen tànn ki ngeen di àndal. Waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaabi xumran aw saarax ba. Boo demee nag sa tarjumaan ja, da ngay fekk ne daf caa bind at tajribatu qabla soxba. Defal recherche bi balaa ngaa ànd ak waa ji. Ñun nag recherche bi ñu def ànd ak sëriñ bi Ànd ak moom si Yàlla, ànd ak moom si jëmmi Yàlla ji. Looloo tax Yàlla rek a ñu saf, lu dul Yàlla safuñu. Looloo tax taalibey Cheikh Moussa foo ko mën a fekk, dafay xaraam si làmmiñam mu tudd ca keneen ku dul Yàlla. Day xaraam si bëtam ya mu cay gis keneen ku dul Yàlla. Ndax sax xam nga lu waroon a jaaxal waa àdduna mooy gis ku dul Yàlla. Wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu alwahid. Ndax lu Yàlla mën a amal, lépp lu Yàlla mën a amal, loola day tegtale kenn ku Yàlla ka. Yàlla dafa bëggoon nga xam ko ca. Beneen bi mooy li nga xam ne tey borom xam-xam yëpp a ko bokk te di weddi xam-xamu xam Yàlla, xam-xamu gis Yàlla. Neexul ba neexul, am na loo xam ne buñ ko waxee dafay niruk ñàkk teggin, wante naa fekk la. Xam nga lu fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Alquran daf ñu waxoon ne bu fekkee ne da ngeen di werante ndax lii am na, ndax lii amul, Alquran nañu, yonent Yàlla Muhammad nañu, dem leen ngeen seetiwaat Alquran. Bu ngeen ko fa fekkee, ngeen xam ne waa ji li muy wax dëgg la. Bu ngeen ko fa fekkul, ngeen xam ne waa ji li muy wax ay kàcce la. Waa léegi nag, bu ñu delluwaatee si Alquran, Yàlla mooy ki ko wax, jaarale ko si làmmiñu yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxal boppam ne huwal awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu. Maa fi jëkk, maa fi mujj, maa feeñ ba ne dang, dara nëbbul Yàlla. Waa léegi nag, la ma daan wax si kàddu yi, fi mu jëkkee nañ ko bàyyil Yàlla, fi mu mujjee nañ ko bàyyil Yàlla, fi mu nëbboo nañ ko bàyyil Yàlla. Wante nag fi mu waxee ne maa fa feeñ, nañ ko dem wuti ko fa. Comme nee na wa huwa zahiru, man maay ki feeñ, wa huwa bi kulli shay'in alim. Ah, te Sëñ Tuubaa lan la ñuy junju? Sëriñ bi nee nañu ku gisul Yàlla si yow la. Képp koo xam ne gisuloo Yàlla rek si yow la. Ndax li annahu jalla kamaaluhu zahar bila xafa inda kulli man lahu nasar. Xam nga tey jii borom xam-xam yi bu ñuy déglu, danañ xam ne borom xam-xamay wax, danañ xam ne waaju jàngay wax. Waa léegi nag, lu tax léegi ñun ñu mën a taxawee si xam Yàlla, gis Yàlla, te du ñoom ñoo ñooy jàngal? Ndax jànge nañu ba ñëw nag te nangul Seex Musaa. Kon li ñu ko nangule noonu lool la, mbóot la. Loolu tax Sëñ Tuubaa mu baax mi da daan wax ne nitu Yàlla yi dëgg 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 dëgg, nitu Yàlla ya bu ñu jàppoon taalibe, dañ ko daan géejuloo si xam-xamu sariya ba mu fees ca dell, door koy duy xam-xamu maarifa, xam-xamu xaqiqa. Moom ngay jàng sa téere ba, min xattaba xuru fi ilmi shariati ma ilmi xaqiqati min qabli riyadaati isirtiyaadun ma al irsaadi qablahuma min jaalibaati xururi ma shaqawaati. Lii la Sëñ Tuubaa wax. Loola nag tey jii moo dajale mbooloo mi, te mbooloo mu toll nii mënuñoo natt ñaata doom aadama tey ñoom ñoo ñëw si dëkk bii. Nga xam ne kenn ku ci nekk jóge nañ min afaq mutafarriqa aw min afaqin shatta min afaq sénégaliya, ñëw fii nii tey jii ngir seede Seex Musaa. La ñu yëg la, la ñu yëg la, la ñu dund la, la ñu xam la. Ndax kat fii ñëwuñ fi lekk si yàpp, ñëwuñ fi ngir ceeb, ñëwuñ fi ngir tur, ñëwuñ fi ngir askan. Turu Yàlla bi rek a ñu fi andi. Tey nag ay nit ñu yeewu lañ. Cheikh Moussa diggu fi kenn alalu àdduna. Kaa leen ma xamal leen Yàlla, ngeen dem jaamu ji Yàlla, ku dee Yàlla fay. Ndekee loolu moom moo doon waru garu sëriñ bu mu mën a doon. Lii nag la ñu yëg, lii la ñu dund, lii la ñu gis, lii la ñu xam. Loolu tax kenn mënatu la taxaw si suñu kanam ku dul Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Moussa. Ndax xamuñu kenn nag ku dul Cheikh Moussa. Cheikh Moussa itamit dàq boppam, wanuñu boppam, xamaluñu askanam, xamaluñu askanu Siise. Yàlla rek la ñu xamal. Te nag la ñu Alquran digaloon: wattabi sabila man anaaba ilayya, wattabi sabila man anaaba ilayya. Boo demee bay topp nit, Alquran nañu na nga topp ki nga xam ne daf lay andi si man. Ñaata nit tey jii ñoom ñooy topp ay sëriñ?
Te sëriñ si jëluñ leen yóbbu si Yàlla, wante jël rek yóbbu si seen bopp. Ñun nag kii ñu àndal, Yàlla la ñu xamal jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi moom ñu ko xamale si secret laa ilaha illallahu, ndax baat la boo xam ne la mu làmboo, képp koo xam ne naan nga ca ba màndi, lépp loo yëngatoo te Yàlla la. Waaw, lu waral yonante bi daan ñu wax ne nelawu borom xam-xam moo gën jullik aji réer? Lu waraloon Sëñ Tuubaa mu baax mi daan ñu wax ne gaa yu baax yooyu nañ leen di siyaare? Wa zur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla hin, fa innama ijlaalu amilil amil ijlaalu rabbil arsi fi ma qad nuqil. Jëmm ju mel ni Cheikh Moussa taxoon mooy wax ñooña nag tey jii. Looloo tax ñàkk gañu ko ñàkk, la ko suuf rafle, la ko asamaan rafle, la ko nitu Yàlla yi rafle. Looloo tax Serigne Touba doon xool sa maqaama bay tudd téereem boobu de xuqal bukaa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati abki wa arju fil bukaa i xaddan ridwaanu man xaabu bil xalaawaati. Li taxoon asamaan daan jooy, suuf daan jooy, nitu Yàlla yi daan jooy, ñàkk suuf ñàkk gi mu ñàkk nitu Yàlla yi tey jii. Xam nga ne kii ñu jàkkaarloo si xabroom, daan naa wax si woy ya ma ko daan woy: saaru ilayhi wa xaaju turran daaru di kaaba ga daw leen taafoo ko yegg taxe askuruhu yaa Cheikhu Moussa jaajëf, ma di la santate ne yaa fi gën jëf. Xanaa lim ma bett la rek, wante bu doon kër ga la ñu bind si moom si arab lépp danañ ko waxee. Wante alhamdulilahi rabbil alamin, loolu olof yi di wax ne lii duuf si nag wi yëpp xajul si kaw déer gi. E comme mbir mi mbetteel la, dañoo ñëwoon siyaar si xalifa bi, Yàlla def ñuy dugg si xabru bi ngir siyaar, ngeen tàllal ñu fi micro. Loolu rek a tax luñ ci wax rek na ngeen yëg ne amoon nañu yéene lu raw loolu. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, da wax ne wa axiru da'waana alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay, wax kàddu yi leer na lool. Waaw, leer na ba gën a koy.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
SOS Njàmbe mu nekk kuréel gu am solo, ànd taxawu mbokki taalibe yi tawat.
Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, mën nga jël si numéro SOS 77 729 60 60 ci turu Maam Cheikh Ibrahima Diouf.